Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Asalaamualeykum mbokku téléspectateur u Dakar TV, ñu ngi amaat mbégte di jàkkaarloo waat ak yéen, di leen présenter seen émission Soufiyanké. Ñu ngi santaat Yàlla bu wér mi ñu may kàttan, wommataat ñu ba ñu mën a ñëw fii janoog yéen te woppuñu dërëm xosiwuñu. Tey nag dañuy fas yéene wéyale benn waxtaan wu am solo buñ fi mujjee woon a def. Waxtaan wi ñu ngi ko defoon nag boroom xam-xam bu mag, ñu di ko wax Cheikh Abdallah Fahmi, di waajoo xam ne xam-xamam daa màcc lool ci tasawuf ak ci ilmu tawhid, ñu di ko wax théologie. Tey nag boo gisee ñu bëgg a baamuwaat émission boobu, ndax bële ci tubaab la woon, c'était en français, tey ñu bëgg ko def version wolof. Li ko waral mooy émission bi dafa saf nit ñi, ndax émission bi am na 27 partages, vues yi ba léegi nit ñaa ngi koy seetaan, mu ngi am ay réaction ci Facebook bi ci séquence bu ndaw rek buñ ci wane woon, te c'est à travers le monde entier. On a jugé utile nag, comme loolu am na, ñu dañu koy jël, mais bii paa nag ci version wolof lañ koy jël. Ñu invité ci koo xam ne it ci wàllu wolof gi ku ci am xam-xam la, ñu di ko wax Serigne Khadim Ndiaye tasawuf, di boroom xam-xam bu mag. Moom sax géeju gum ci géejoo tax ñu dàqantalee ko tasawuf. Mu nekk ca Touba TV di fa liggéeyee, di fa def émission bu am solo. Tey mu doon suñu invité, ñu fas yéene waxtaanee li ñu naan alfannaahu ak albaqaaw, maanaam li ñu naan ak des ak jeex ci Yàlla ak li ñu naan ak des, moom la ñu naan ci tubaab l'extinction wala disparition, maanaam bëgg Yàlla ba jeex takk, am li ñu naan la disparition de la conscience individuelle, maanaam da ngay dem ba da ngay jeex ci Yàlla, sa xalaat ak sa lépp jeex ci tàkk, ñu di ko wax fannaaw. Fannaaw nag am beneen station bu nekkaat ci ginnaawam, ñu di ko wax baqaaw, mooy ak des, la permanence. Muy nag thème boo xam ne c'est des concepts techniques yoo xam ne sufiyanke yi dañu koy utiliser, ndax ni ñu ko waxee ci bële passé ci tubaab, corporation boo dem, taay fa boo dem, am nañu seen ay terminologie, am nañu seen ay kàll yu ñuy waxante, seen ay termes techniques. Fannaaw ak baqaaw nag di termes yu technique yoo xam ne daanaka ñu bëri comprendre ñu ko. Tey nag ñu bëgg nag Serigne Khadim Ndiaye tasawuf mu baax mi indil ñu ci ay leeral. Kon dañuy tàmbali rek ci nuyu suñu invité Serigne Khadim, ñu ngi lay ziare.
Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Jërëjëf Sëriñ Ousseynou, maa ngi lay fay di la sant bu baax, ci di am mbégte tamit nag ci woote gi nga ñu woo fii, te yaakaar naa bii du benn yoon du ñaari yoon. Ñu ngi ci sant bu baax, di nuyu waa kër gi ñëpp, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi. Di la sant ci taxawaay yi ngay def, rawatina lu jëm ci aju ci njubug ndaw ñi. Yàlla na ci Yàlla gën a jàppale, ndax jamono yooyu lañ toll. Waaw, kon maa ngi nuyu mboolem koo xam ne da ngay faral di topp télévision bi ak foo ko mën a toppee ci àdduna.
Jërëjëf sëñ Khadim. Li ma lay njëkk a laaj rek mooy li ma wax ci introduction bi. Fannaawu ak baqaawu day ay concept yoo xam ne, ay baatu tasawuf yoo xam ne nit ñu bëri dañu ko desee comprendre. Leeral ko it dafa desee yomb, dafa yombul. Te it ay baat la yoo xam ne dafa bëri ay boroom xam-xam yoo xam ne nanguwuñ ko. Lu ci mel ni boroom xam-xamu salafi yi, fannaawu dañu koy dàq. Dañu koy dàq. Ma bëggoon la laaj question bu njëkk, lan mooy alfannaaw?
Jërëjëf Sëriñ Ousseynou, daanaka wax nga ko léegi, mooy ci njàngalem islam, fi taalimil islam dafa am ay mustalahaat yu ñu jëfandikoo ci wàllu luxa, parce que diine dafa wàcc ci langue arab.
Bi mu wàccee ci langue arab, dundu diine ëmb lépp, diine al islam boo ko tegee muy sunu diine. Boo ñëwee nag jël yi nga xam ne moo ko ëmb di li ñu tuddee tawxiid, li ñu tuddee tawxiid bil iman wala al imaanu bi tawxiid wal islaamu bil ibada, daan ne wal ihsaanu bi tasawuf. Maanaam dafa am ay baat yoo xam ne moom lañ ci jaar soog a mën a xam li nga bëgg. Te loolu Yàlla sax bi mu nammee nit ñu xam ko, dafay doo jël sa jëmm rek. Ñun ñëpp bu nekkoon ci àdduna, kenn tuddeewul kii aadama, kii nangam. Inna xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uban wa xabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum indallahi atqaakum. Su fekkoon du loolu kon duñu xam ñu naan ñii pël lañ, ñii wolof lañ, ñii nangam, ñii sinwaa lañ. Loolu Yàlla moo ko def. Nee na bokk ni samay kéemtaan li ma leen def. Te scientifique yi wane nañ ci jamono yu yàggut rek ne nit ñëpp ci nit ñu ñuul lañ jógee, ci lañ jóge. Loolu yaakaar naa ko xool internet bi fi mu mi ngi ci daw. Ba am benn jigéen tubaab buy laaj naan ko lu tax seen bët yi couleur yi, mu ne ko loolu dafa am lu ñàkk moo tax bët bi li nekk ci biir moom lay xoole, moo tax mu jël couleur boobu. Mais nit ñëpp ci nit ku ñuul lañ jógee. Kon loolu mooy lay waral na faw xam-xam buñ ko bëggee jàngale, faw ñuy sukkandiku ci ay baat yu yoo xam ne dañ koy wax ba tax nit ki mën a xam. Xam-xam boobu nag, wa allama aadama al asmaa kullaha, léegi muy xam-xam bi nga xam ne Seydina Adama la ko Yàlla waxaloon, xamal ko ko, parce que muy daroo yi lu mënta ñàkk. Ku juddu te xamuloo xam ci xam-xam yooyu dara rek da ngay manqué. Léegi nag bu ñëwee nag ci xam-xamu diine bi boobu, faaw nga am yu mu jëfandikoo, baat yoo xam ne dafay am lu mu firi, lu mel ni asalaat. Bu ñu ne asalaat muy julli, bu ñu ne asawmu muy koor, bu ñu ne zakat muy asaka. Te boo jëmmi baatu sakiya boobu, su ma la bëggoon wax ne zakayta nafs, zakayta nafsi mooy sell nga sama bakkan. Waaw, hasihi taskiyatuka, maanaam su ma la bëggee soo di liggéey ci benn société, après ma ba ngay dem di bàyyi ma defal la benn taskiya, nga xam ne soo demee ci beneen société kayit boobu nga leen di wan. Yooyu ndax loolu ñu la defal bind ko wan la ko moo doon jëmmi jëmmi li nga doon def wala mandarga la ci loolu? Mooy mandarga la ci loolu wane ne kon yow am nga foo jaar, parce que bés ya nga fa nekk ak di yëngu sa jëmm yaram bokkut ak baat boobu rek. Al ne dañ ci bind, dañ koy junj rek. Soo jàngee 10 at wala 20 at, ñu daal lay bindal benn kayit, daane la yow kat léegi àgg nga ci njàng fii ba nga xam ne ku kii ci at dana ne ah, waa ji kat docteur la. Loolu lu bind ci kayit la. Waaye xam-xam ba nag bu fa turoo nekkee te xam-xam ba ne fa am sens. Léegi nag noonu la ulama fuqaha yi fexe ba jëfandikoo lañ tuddee xam-xam, ñu tuddee ko fiq. Fiq nga xam ne da ngay mooy lépp lu ëmb ibaadaat, muy julli ak koor ak yi ma la wax noonu lu ci ëmb, ñu wutal ko ay bunt. Te yooyu sax yàggut yàggut di xew. Biñ demee boole mi ci Muwatta ul Malikiya, da nga gis ne am na lu manqué. Biñ demee ba borom xam-xam yi di gën a ñëw, xel di gën a ñëw, def ko ay tabwiib. Tabwiib mooy bunt. Baab faslun fii nangam, lii dog la ci nangam, boo defee bunt bi daa def faslu faslu. Léegi loolu jàll. Biñ ñëwee ba àgg si ci tawxiid tamit, mukallimuuna yi muy muwaxiduuna yi nga xam ne ñooy yëngu ci xam-xam boobu, ñoom it wutal ko ay xàmmeewukaay, waxal na ngay gëm Yàlla, gëm dogalam yi, gëm turam yi. Léegi nag jëmmi tur yi tamit ñu wutal la ci nafsiya, wutal la ci tamit salbiya, wutal la maani, wutal la nangam. Loolu yëpp day wane yombuk wala xereñu borom xam-xam ni ñu fexe ba téye li nga xam ne moom lañ bëgg. Te sens bi yëpp mooy bu nekkee ci doomu aadama bi, doomu aadama bi mën a jub. Soo ko bëggee dugal ci nit ki it, da nga ko mën a jaarale ci barab naan ko jaar fi, jaar fi, ndax xam-xam 10 at nga toog ko di jàng xam-xam, kooku du caaxaan, du ay wax rek.
Déedéet.
Bu doon waxee mbedd, boo génnee benn woyu musique léegi te gone ndaw yi gën a tuuti ñoo koy woy di fecc, parce que dafa jege. Boo gisee ñu wute mooy xam-xam bi gën a kawe ci xam-xam yi mooy xam-xamu tasawuf mu ci gën a kii, ndax ilmul ihsaan la. Mooy xam-xamu tasawuf mi ngi feeñee ci bi Seydina Muhammad toogee, Seydina Jibril ñëw di ko laaj naan ko xamuma lan mooy lislaam, lan mooy liimaan, lan mooy lixsaan. Léegi nag lan moo tax ñoom ñu nangu fiqhu am ay bunt tudd noonu, tawxiid tudd noonu am ay bunt, te ulama yi di ko jàngale ba noppi tasawuf boole wuñ ko ci? Kon mooy tëli gunu tëli, parce que dafa noonu xam-xam boo xam ne des koy joxante ni comme tey ci misaal mënees na ko misaal mu gën a jege mooy ni may jëlee sama image jox la ko nga enregistré son, comme ni ñu may jëlee nii rek muy dem ca fa muy dem, ka koy liggéey ma nga fa muy liggéey. Loolu xam-xamu xel la ak xol ak bakkan ak jëmm. Te nangu nañ ne doomu aadama bi dafa composé woo ci lu ñu tuddee juróomi cër, lu ñu tuddee alxawaasul xamsa.
Ba àgg ci ñi nga xam ne ñoo dem ba defar bombe di yéegal avion ci kaw, bi ñu ko namee def, dañu dem jël al anasirul arbaa, muy ñeenti matières yi gën a am solo ci xool. Ñu gis ko, lépp looy xool mu tëx, ñu tuddee ko matière. Lépp loo xam ne li mën nga xool xool mais mu am tàngoor lakk, ñu tuddee ko sawara. Ba léegi laser yi ñuy def di opérer, ci lañ ko jëlee. Nga xam ne fekk na fi alxijaama wala kay, muy ñaas yi ñuy def, nga am tànk bu métti, ñu ñaas la, microbe bi nekkoon ci biir lakk, loolu lañ soxla. Kon xam-xam yi ni ñu koy jokkalante dafay jóge ci min, maanaam dafay jóge ci taaratan yatatawar, léegi day jóge fii dem fee, dem fee, dem fee. Ulama ul muhaqqiqoon yi nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo tër ngirum tasawuf, tàmbalee ci lu mel ni Alxasan al Basri mi nga xam ne tey ci ak lu mel ni Ibnu Sirin, nga xam ne moom boo waxee Imaam Basri, nga xam ne ndeyam bokk na ci kenn ci soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nàmpal na ko sax.
Est-ce que
Kon kooku dafa jël ci nuuru nubuwa. Benn ba ci des mooy fekke na yëngu-yënguy lislaam yi. Ñi nga xam ne nag Yonent bi da leen yaroon, nga xam ne ñoom ci tasawuf lañ doon dox, ñoom dañ doon dox ci lisaan, bokk soxlawuñu woon nekk ay gouverneur, soxlawuñu leen ko leen wat fal, te pal googu la ñu doon wax ne wattandiku leen na ak noonu suñu mbir mi buñ ko jox ku koy xëcc, saa pal bu xasee agsi rek ci lañ dem ba lislaam lam amoon lépp mu ñàkk ko. Ndax sellal ak ragal Yàlla gu ànd ak teewlu, gu ànd ak bàyyi xel sa morom, ci dëgg-dëggi respect, ci dëgg-dëggi jox cër, loolu tasawuf rek moo ko am. Soo gisee nit ki mu suur àdduna ba nga jàpp ne kii dafa xamul dara, xam àdduna ba maanaam mën la ko jàngal 10 at, waaye xam gu mu xam àdduna tax mu bàyyi ko. Ba nit ki ñëwee di wax Sëñ Tuubaa naan ko nag, mu ne ko xam gu ma xam àdduna tax ma ne ko ñu ko ci suuf. Léegi nag ci lañ demee bay tudd nag, nga xam ne ku mel ni Imaamul Junaydi bind na ci, ak ku mel ni Alxasan Basri, waaw, Seexu Taifa lañ koy wax. Te fekk na sax Asharu Shaqati mi nga xam ne moo nekkoon yaayam te nekkoon daan ko jàngal yu mel noonu. Bi ñuy jaamu Yàlla, jël seen yitte yëpp def ko ci seen borom. Ñu ne noonu ñu jëlee seen yitte yëpp def ko seen borom, Yàlla defal leen ci ñaar, mooy jox leen àdduna, jox leen alaxira. Ñu ne ndekete àdduna kër la goo xam ne gi soo toppee Yàlla, soo jëlee Yàlla jox ko sa bopp, jox ko sa lépp, day mel ni da ngaa bàyyi àdduna. Te ñenn ñi dañ naan àdduna deesu ko bàyyi, da ngaa war a liggéey, da ngaa mel da ngaa war a naan, ñoo leen ko dàq. Fàggukat yooyu nga xam ne ñooy mutasawifoon yi, buñ duggee di jëf di liggéey ci suñu borom, liñ samp ci àdduna ñeneen ñi sampuñ ko ba nëga ni fi suñ jonn tey juñ maaseet. Ci loolu nag lañ déggee kàddu yooyu nga xam ne alfana wal baqa. Xëy na su fekkoon dañu tàmbalee ci lu ñu tuddee ashawq, ñaar yëpp yi ñu al yaxsatu, as safar, nangam nangam ba agsi ci foofu.
Waaw, xam nga.
Wala ñu dal ci tey ci maqaamaatul yaqin, waaye loolu day firndeel kàddu yi nga tudd rek dafa am solo.
Waaw, xam nga daanaka fannaaw ak baqaaw mooy jeexitalu yoon wi.
Waaw kay, waaw.
Te dañ ko tàmbalee woon bi ñu jëlee émission bële pour après wàccaat ci yeneen yi. Ndax booy seen ñaari baat yooyu moo ëpp lu ñu dingat. Lu ci mel ni fannaaw dañ ko dingat lool.
Ma lay waxal nag ne la bu fekkee ne ulama wala boog ñi al mutathalfiyoon wala boog ñi nga xam ne yusammuna anfusahum bi salafis salafiya, ñi nga xam ne dañoo tudd lool, te imam Saïd al Buuti wax ne as salafit laysa mashaban, du masab mu ñu topp. Inama maanaam jamono la xaraka mu daawa ci benn jamono muy marxala mubaaraka la, ab jamono boo xam ne bi rek barkeel na ci ñenn ñi yëngu ci liggéey ci lislaam. Suñ ci liggéey boo demee ci mutasawwifoon yi ñuy wax fi ne nga xool conséquences yi ci am seen doxalin, da nga gis ñoom fi ne li ñu yàq moo ëpp doole ba fi ne nii ci suñu jamono léegi ji guerre buy guerre rek salafiste yi la. Fi ne ulama u mutasawwifoon li ñu réussir ci yar nit ak defar nit ak fexe ba nit am alal ak jariñ nit ci bañ a yàq, loolu fi ne ñuy réussiruñ ko. Luñ la defal tey ji, loo jóg tey ji suba nga mën a yàq, ñu mën a jaxasoo ak ñooñu àdduna tamit, ñooñ politique ak ñooñ nangam mënuñ ko. Léegi nag fanaaw du baat boo xam ne mooy li nit ki nekk ba jeex ci tàkk. Fanaaw nag baat la boo xam ne bu ñu ko waxee mutasawwifuun ñoo ko ci seeni mustalahaat la, mais luxatan loolu la firi, faniya an shay wala yu mel noonu, mooy jeex na ci nangam. Waaye baat bi gën naa yaatu loolu. Fi ne képp ku ne métier moo nekk ba jeex ca takk, ba jeexal ci sa dund rek, def nga ca fanaaw. Léegi nag baxaaw dafa wuute fi ne am na ulama, am na nit Yàlla yoo xam ne yi fi ne jaaruñ ci baqaaw lu jaaruñ ci fanaaw lu bari, ndax fanaaw lu yomb la.
Sëñ Tuubaa moom ni mu firee fanaaw daf ne al fanaaw mooy nit ki nga xam ne dafa Yàlla da ko digal al awamir wan nawaahi, mooy Yàlla dafa digle tere. Daan ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Kon digle ak tere mooy lislaam. Génn nit ki ci lu koy sànq, yugal ko ci lu baax. Nee nit ki nag bu fekkee dafa xool tere sunu borom yi bon, mu bàyyi ko ba ay cëram fàtte ko, ba ay cëram fàtte ko. Kooku léegi noonu moom léegi mu nekk ci biir ndigali sunu borom yi ba mënatu ci ñàkk génn. Léegi dugg na ci alfanaaw, loolu mooy fanaaw dëgg-dëgg.
Waaw, dem na ba mënatu la def lu ñaaw.
Mënatu la def lu ñaaw.
Dem na ba xamatul lu ñaaw.
Waaw.
Lu baax rek la xam.
Parce que dafa fanaaw.
Ci Sëñ Tuubaa.
Léegi nag foofu tax mu fare, léegi nag lam bàyyi ci lu bon ba fàtte ko. Kon def na léegi lim dugg, kon dugg na ci fi Yàlla bëgg tamin ko te mënatu caa génn, loolu fanaaw na.
Xam nga loolu day ñëw ci li ñu ne fannaaw mooy jeex tàkk ci sa borom.
Mooy jeex ci sa borom.
Waaw.
Gën naa mënees na ko gën a def terre à terre sax, mu gën a yomb ci xale yi. Xale yi dañuy def, surtout ñuy def affaire xam Yàlla. Fii da ngay gis koo xam ne ki def naan la man am naa maarifa, am naa nangam, mais nit mënul am maarifa billahi tabaraka wa taala te jaarul ci maratibu tawba, jaarul tamit ci xamul tamit li ñu tuddee al yaqiniyaat. Al yaqiniyaat. Fi ne loolu mënta nekk. Benn nit Yàlla ki yar la. Léegi nag su lay yar, yow xale bu wóor nga woon dëkk seen koñ, di solo ni la neex, di waxee ni la neex, fu la neex fanaan, fu la neex yendu, ku la neex waxat, doo contrôler dara sa bopp. Nga ñëw ci nit Yàlla ki nga xam ne dafa xam Yàlla, mu ne la na nga yëg ne inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Sa nopp yi nga ne am loo ci mën a wax boo ëllëgee yomal xiyam dinañ ko dindi comme cassette bi ñuy enregistré di ko teg. Sa bët yi nga ne loo ci mën a xool boo ëllëgee yomal xiyam danañ ko teg ci kanam nit ñi. Sa xol bi lu ci nekk nangam ki nangam, te sa xol bi mooy li nga xam ne mooy moteur bi defar sa jëmm. Léegi nag dama bëgg nga ne ko Yàlla bu la diglee say cër lay jàpp, ay cër ci la ñuy jëfe li Yàlla digal. Ci làmmiñ lañ koy wax. Mun waaw. Mu ne léegi nag nga ñëw ànd ak man, nga ñëw, loolu tax mooy benn nga jaayante ak loolu taqale ak moom nag, moom lañ tuddee contrat yi dox diggante nit Yàlla ak ñoom. Su dee ci murid ñu ne da ngay jébbal, su dee ci tijaan wala xaadir wala nangam da ngay jël wird. Su dee ci mel ni salafi yi da ngay ñëw d'accord, ñoom itam nangu nekk membre. Yooyu da nga ci tënku di dox ci seeni sart. Kon ñoo ñëpp ñi tënku ci kuréel yi ay sart lañ. Léegi nag nit Yàlla ki li may tàmbali da def mooy day fexe ba xool, day jàngat yow ni nga mel, maanaam saw melo, mu xool tamit li nga gën a bëgg, parce que ñaare bëgg-bëgg doomu aadama su li nga bëggoon te mu nekk aada day dox diggante sa diggante ak yow, ndax dalay lor.
Kiiraay la.
Waaw. Léegi nag bu la fas yéene jëlee la foofu dugalaat la ci leneen loo bëgg nag, du la ko forcer, parce que soo la forcer rek ba kanam day bañ, du la forcer day bàyyi. Bu la digalee nag di la digal, di la tere, di la tere, léegi soo bàyyee la nga neewoon, bi nga dikkee nekk ak moom, xool nga kër gi, gis nga ne bu nit amee aajo fii lay ñëw. Ci misaal tey bu doon Sénégal tey, bu politique jotee, bu nit ñi soxlaa politique fa la ñuy dem ñëw ci kër sa gaa yu baax yi. Bu ñu demee ba kër kër yi ba réew mi nar a lakk, ñoom lañ nañ ne sëriñ si wax yooyu, parce que kër ga am na leer gu fa nekk, leeru Alxuraan yaa nga fa, leeru askar yaa nga fa, leeru bëgg Yàlla yaa nga fa, barab la boo xam barab bu yërmande la. Loolu kon am na ay mawarit yoo xam ne yi ci diggante li ñu tuddee uluwiyaat yi ak sufliyaat yi am na diggante bu am na rapport. Ñoom bu ñu dikkee foofu am na lu ñu fa wut si, mooy Yàlla bu rusul ña ca barab ba, parce que Iblis du fekk du ñëw ci ëttub ñu jàng Alxuraan di fi ñëw, day dem feneen fa nga xam ne fa nga xam ne ñooñu lay dem di fàttali Yàlla, ñii lay ñëw di jaxasee ko def yëf, mais ñii ñoo fi nekkal Yàlla, malaakam yërmande du ñëw di leen fekk foofu, ñii nekk ci Yàlla lay nekk. Léegi nag bu la yaree ci loolu nga toog ba mu yàgg sa loxo yi mun daa nga agressé, bul agressé, agressé baaxul. Xanaa xamoo ne boo tuuree benn deret doomu aadama, benn toq deret, yaag say bokk bu ñu leen jaayoon ci xaalis, mu leen ko Sénégal bu ñu ko jaayoon def ko xaalis, mun naa mu ne ko benn goutte, une goutte de sang mu leen koo jënd, nga ne waaw. Nga xam ne loolu du doon rek li ñu la wax ni, waaye dañ da koy day dem ba nga yëg ko. Mu ngi fexe nag ba nga yëg ko, ba yëg suñu borom. Loolu mooy li ëpp solo, mooy seen liggéey bi gën a mag. Soo demee ba yëg sa borom, nga xam ne loolu mooy soor bi doomu aadama bi di am. Nga tàmbali nag di bàyyi xel Yàlla, ñun yaa ngi commencé nag di def muraaxaba. Foo toll, foo mën a dem, koo mën a gis, koo mën a kii ci àdduna, yaa ngi xool muamalatul xasana lañ lay jàngal, muy relation rafet.
Fii yonent bi ne da ngay jaamu Yàlla ba mel ni da ngay janoog moom. Boo ko mënta gis, xamal ni foo toll mu ngi lay gis.
Mooy dëgg-dëgg nag li ñuy wax. Parce que bi ko Jibril laajee ne ko lan mooy lisaan, daf ne an ta'budallaha ka'annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa huwa yaraaka. Ba am na ñoo xam ne foofu la ñu waxee ne maa ngi gis Yàlla. Mais jomb na, Yàlla kenn mënu ko gis. Soo ma gisaloon jant bi, man la mën ngaa gis Yàlla. Fi ne Kii leer yi janoog ñun nii, buñ ko yokkee ba dem bu yóbbu ko 25 daraja, boo ko xoolee sa bët day tuuru. Xam nga loolu kon mooy doomu aadama amul ci moom lu mën a taxaw nii xool jëmmi suñu borom ji tabaaraka wa taala fii ci àdduna ak matière bi muy jëfandikoo. Yawmal xiyaam sax, faanatil wujuuhu lil hayyil qayyuum wa qad xaaba man amila sulma. Da ngay gis koo xam ne kii sax am na ñi nga xam ne dañoo am ay ñuul ñuul ci seen jëmm, mooy ñi nga xam ne dañoo def yu bon ba nga xam ne si dañoo am kii laay foofu sax duñ ko teg bët. Waaye nag am na ñoo xam ne seen xol dafa set, loolu dañuy tuddee safaa u. Bala nga koo am nag da nga am fanaa u, mooy nit ki bàyyi na lee ba noppi ba jeexal tàkk. Léegi nag lu lay tax a dugal fii, ñu dugal la nag bàyyi nga, parce que léegi ci misaal fanaa u la anil ilm, fanaa u ani suluk, maanaam jeex gi nga xam ne nit ki da ko jeex xam-xam. Da ngay jàng xam-xam, di jàng xam-xam, di jàng xam-xam, yàgg lool nga dem, xam-xam bi dootu la tënk. Léegi xam-xam bi lim la doon wan di la ko jariñ, léegi jóge nga ci xam-xam foofa nga nekk. Léegi def nga benn fanaaw, bàyyi nga lële, jeex nga ci moom. Tënk gi la xam-xam tënk ba nga xam ne
dootul sa moyen.
Dootul sa moyen. Léegi dalaa moo defoon nii nga di ci kër këree ko def nangam, man étudiant laa, mu neex la. Ñun ñoo yaakaar réew ñooy nangam. Te mën naa am sax doo dem fenn, mën naa am Waaw, di ci jaayu.
di ci jaayu. Waaw.
Parce que foofu yow yaa koy wut di ko topp. Boo demee nag ba nga xam ne yow léegi dañ lay wut nga ci xam-xam. Léegi dem nga ba mënutuloo ñàkk a jëngu ci xam parce que yaa fi ne. Léegi am nga ci fanaaw. Léegi nag soo demee dem ba nga xam ne Dem nga ba peeg xam-xam, boo demee ba peeg xam-xam nag ba nga xam ne, waaw, ba xam nga léegi lépp ba nga xam ne dund la ci yow, maanaam mënoo ñàkk Mënoo ñàkk jàng, mënoo ñàkk jàng, mënoo ci ñàkk jëngu.
dem nga ba peeg xam-xam. lay doon ci yow.
Léegi dem nga ci fanaaw. Léegi nag foofu da nga fi jógewaat. Parce que du fi nga bëgg a yem. Mooy daf la doon gunge, am na fu mu la bëgg a yóbbu. Soo génnee foofu nag ba dem ci beneen jamono boo xam ne foofu amul ay masala, amul ay leneen, mooy daf lépp dafa ànd doon benn. Mooy njëriñul la taxoon nga jóg. Léegi soo ne ko jàkk ba teg ko bët, dem nga ba léegi samaratul ilm bu xasee dugg, mooy fanaa u al alim. Loolu mooy jeexital borom xam.
Su ma la déggee, fannaawu mooy lépp lu nit ki di yëngu ba jeex ci tàkk. Boo ci demee ba jeex tàkk, fannaawu nga ci loolu. Dama jàng ci Mishkat al Anwar, le tabernacle des lumières bu imam Ghazali, muy leeral ne fannaawu mooy nga topp sa borom dem ba jeex ci tàkk. Maanaam boo ci jeexee foofu da ngay toll ci étape boo xam ne sam xel daanaka dund gi ngay dund borom bi day dem ba day noot sa xel. Noot googu muy noot sa xel, xel mi day xiiboon, day dem ba xel mi day doyadi. Daanaka dootoo yëgit ni li la wër am na, dootoo yëg tamit ni yow ci sa bopp am nga. Fàtte gi ngay fàtte li la wër ak fàtte gi ngay fàtte sa bopp que ni am nga, ngir mushahada bi ngay am ci borom bi, janloo bi ngay janoog taaru borom beeg màggaayam gi di ko xool, day dem ba loolu da lay lekk, day lekk sa individualité, day lekk sa nafs. Bu ko defee dootoo exister période boobu noonu. Période boobu nag sukkar la ko tuddee, maanaam période mandité. Bu la dalee période boobu ne dafa am ñoo xam ne dañ ciy yàgg lool, am ñoo xam ne sax dañ ciy sax duñ ci jóg. Ndax am na nitu yàlla yoo xam ne daanaka dinañ dund ba faatu duñ jóg ci fannaaw. Am ñoo xam ne comme ni nga ko waxee sànq, da leen di jaar rek jàll. Léegi moment boobu noonu nga perdre sa conscience, xel mi nekkatu fa, ndax def nga mushahada ci borom bi mi nga xam ni lenn képp la, gisatoo lu dul loolu, yëgatoo lu dul loolu. Loolu lay tuddee fannaaw. Moo daloon, joxe na ci sax exemple maasu xalaaj bi mu naan anal xaq, joxe ci exemple Hasan Basri bi mu naan los à moi, gloire à ma grandeur, bi muy tagg boppam di woy màggam gi. Xam nga joxe ci it beneen kàddu, beneen nitu yàlla buy wax naan ci suufu yére bi day lu dul yàlla nekku ci. Waaye nag nee na loolu luy jaar rek jàll la. Boo ci jógee nag ci ngay doog a xam ni, parce que foofu nee na nit ñi dañ koy jaawale ak doon yàlla, ittihaad, doon borom bi. Parce que nee na ittihaad amul. Moom la ñuy wax ci tubaab identification, doon yàlla. Ñu bëri tamit, te lu mët a leeral la, parce que ñu bëri foofu buñ fa dañu naan boo fa yeggee doon nga yàlla, te fekk Xasali nee na Defoo identification, apparence d'identification nga ne, maanaam da koy ndur rek. Ci la joxe exemple bayitu Abu Nuwas yooyu nga xoon dafa ne le vin est mince, maanaam but kaas bi dafa sew, transparent, ñoll bi ci biir vin bi dafa clair, ñoll bi day nduroog verre bi, verre bi di nduroog ñoll bi. Nga xam ne foofu réer fa dafa yomb lool.
Waaw.
Waaw.
Loolu day moo am sax suñu jamono léegi ci xale mooy li ma la doon leeral léegi. Gis nga suñu Xuseynu, loolu Imam Xasali wax. Imam Xasali dafa bokk ci ñi nga xam ne dañu gën a jeexital ci sukkur ak baqa. Ci ñooñu la bokk. Ba nageen dafa bokk ak Sëñ Tuubaa aw yoon. Fi ne Sëñ Tuubaa jaarul ci fanaaw. Fi ne boo xoolee lu ëpp ci waaw, lu boo xoolee lu ëpp fi ne ci baqaaw rek lay wax.
Ndimbal la
Wajal baqa iya, loolu lay wax: wajal baqa iya ridaaka wa ridaa xayri wara wajal bii umri ridaa. Sama baqaaw bi loolu sax buñ ko day xaw dafay xaw a kii, parce que day niroog ne maanaam dañuy tëb fanaaw li ñu bëgg a leeral. Fanaaw maanaam buñ ne fanaaw anis ani, maanaam boo ne as-suhud an masudihi wala aynu an iyaanihi.
Gi de bu ëppee dina am solo.
Waaw, maanaam léegi nit ki yaa ngi seen ci misaal léegi. Man damaa def ak tooñ, ñu woo ma ne ma kaay nga ñëw kër buur. Bi ma daan dégg buur, bëgg ko di bëgg buur bi loolu, di ko xalaat, di ko xalaat, ñu woo la ci kër buur nga def dara, ñu ne ah yow kat yaa def dara, nga dikk. Soo dikkee da ngay tiit, xam nga da nga nekk ba ci kanam buur bi tàggu ko sa sago, parce que doo xam ndax lan lay def. Tàggu ko sa sago googu nag, boo gisee fanaaw foofu la gën a mën a kii. Ki nga xam ne moom, ki nga xam ne dafa ñëw ba fàtte boppam, dana fàtte place bi mu ne.
Boo ko ñoppatee
ndax tiit du ko yëg. Kooku dafa tiit, kooku dafa jeex takk ci xadara boobu, ci tiitaangi boobu. Su fekkee nag da nga nekk nit koo xam ne bi ngay dem zikar dong nga demee, yow zikar rek nga demee. Zikar dafa am tàngooram lay jox. Léegi nag moo tax ñenn ñi sax dafa leen di xaw a yóbbu ci li nga wax naan xaalatu sukri boobu buy xaw a dikk ci ñoom, diggante boole ko fanaaw boobu dañuy xaw a dof. Moo tax ñenn ñi sax da ngay gis ñu di leen ñaanal ak kii, da ngay gis ñoo xam seen yaram day dem ba kotom comme mbët, parce que li ñuy jàng mu nekk ay leer xajul ci seen xol. Parce que lañ leen waroon def mooy tërbiya bi ñu leen waroon def mooy taxliya ba noppi soog leen a taxliya. Nit nag boo ko taxliya wu tëb tëb, maanaam boo raxasul ndabam ba mu set, tëb tëb rek bëgg a jël leer sotti ca, maanaam bool ba day yàqu, day dof. Loolu waral xale yu baree ba loolu moo ko waral. Xale yi nag bi ñu demee dañu mos lu ñu tuddee maarifa, maarifa billaahi tabaaraka wa taala. Nit du xam Yàlla xëy di wuti dépasse. Misaal la. Nit bu demee ba ne àgg naa ci maarifa billaahi tabaaraka wa taala, àgg naa, xam naa Yàlla, xaritub Yàlla. Man su ma la xamoon yow suñu xasoon nga yor banque, lu ma soxlaati dootuma ko ñàkk. Beneen ba ci des mooy dootuma la fi bàyyi di wut àdduna. Beneen bi ci des mooy li nga bëgg lu lay def. Moo tax kii mooy Yàlla ba pare ne àgg naa ci fanaa wala àgg naa ci nangam, dafa loolu mooy waru. Loolu mooy dañuy wax naan at taxarrur wal istidraaj, yooyu ñaar yi fi ne wor ak njayu fi ne mënuñ koo xàmmee ba tey. Ki nga xam ne dafa dem ba ak fu day daal di ne, parce que xale bi musul xam lu dul rek xëy na gis asamaan ak suuf ak nangam ak nangam, dem yàgg mu dem topp benn waay. Benn waay nee na sëriñ la moom, am ko xam nee na moo ko seexal wala moo ko nangam. Mu daal di ñëw jël kurusam di sikar, di wéet di sikar. Noonu muy wéeti di sikar cër, fekk Yàlla def na ci préparation boo xam ne foo wéeti di xalaat suñu borom rek daf lay jox doole xol. Léegi dafa am luy jógee suñu borom di ñëw ñu def nii. Léegi nag nooru suut léegi daal di commencé di dund ci yow. Léegi bu commencé di dund ci yow ngay sikkar teg ci tur, dafa am leer. Alxuraan moo tax ñi koy jàng mu leen defal li mu leen def. Tur tudd Yàlla moo tax muy def li mu def. Boo ne astaxfirullah, Yàlla jégal la say bàkkaar. Loo tax muy sansub digle ne dee leen jaamu Yàlla, ngay tax allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, lu muy jëriñ du ay wax rek. Yooyu nag jëmmi suñu borom ja nga xam ne moo formé alxuraan ci kàddug arab te leer gee tax mu formé ko ci nit di ko jàng di jariñu, mu tàmbali nag di dugg sa xol. Wala ñu ne jël 2000 ayatul kursi xajut ci bopp danub xale mu yor kurusam di làgg-làgg. Léegi nag ñàkk a sellal ga ak ñàkk ko jox barab ba mu war a jox ak yooyu mooy dema dema dem ba àgg ci bu tàmbali yëg benn xaal benn xaal rek. Loolu ñu tudde baraax. Da nga dem yàgg lool nga gis leer yoo xam ne dootul leer jant bi, du leer télé, du leer leer, mais da ngay gis leer goo xam ne leeru Yàlla gi tax ñu naan leer day génn ci sa jëmm nga di ko teg bët. Am na xale yoo xam bu tàmbali def noonu nag dañuy daal ne nag kon lañ bëggoon am na. Fekk ne booy jubub dëkk ngay seen lu bokk ci dëkk, mais boo demee ba àgg ci dëkk bi dootoo ko gis. Léegi nag ki nga xam ne kii dafa ñëw ba agsi ci dëkk bi di gan, bi muy jub dëkk bi bëgg gi mu ko bëgg, ñu di ko misaal ci Yusuf Ak jabar buur bi.
Suleyxa.
Suleyxa. Yuusuf dafa gis Yuusuf, Yuusuf rafet, mu bëgg Yuusuf ba amatul sagom, di ko sàkku, di ko sàkku ba bañ jaar fi ñu jaar. Ba Yàlla musal ko. Léegi nag bi ñëpp déggee ne jabar buur bi dafa am benn xale bu nekk ci palais bi, doom bu nguur buur bi la, da ko bëgg moom ba di ko sàkku, mu doon gàcce ci moom. Mu bëgg nag loolu dañ mu invité jigéen ñi nga xam ne ñoo gën a nekk ci association yeeg nangam nangam, kilifa yi nga xam ne ay notable lañ, daal di leen di invité. Ba mu ñëwee mu daan ne Yuusuf fex waxut Yuusuf nag ne ko dama la ci yóbbu, ñu bari foofu dañu fi sew sew la, parce que bu doon loolu Yàlla du ko nangu. Mu daan ne Yuusuf defarul, dafa am fu ma bëgg ñu ànd. Yuusuf tamit daal di génn noonu ne tëll rek, daal di gis jigéen, jigéen ñi nag ñu tëll rek gis Yuusuf.
Cam.
Tàggoog seen sago bay dagg seeni loxo.
Taaram ba ak leer.
Waaw, ñu ne ñaari yëf. Léegi ñoom loolu tax na bi mu leen xëccee, bi mu leen defee ijtisaab ak des ba boobu mu leen anwaarul jamaal bi mu leen ko defee muy leeri taar bi mu leen xëccee dëgg-dëgg, ñoom dañ caa jeex takk ba far fàtte seen bopp, liñ tuddee waaw, fàtte sa bopp rek. Ndax liñ tuddee maanaam nisyaan anil wujud, nga xam ne ak ixsaas bi ñuy jëm ñoom, maanaam yëgatuñ yëg-yëg. Mooy ñi ngi dagg moom benn, maanaam lee rafet na ci ñoom ba mu ne ko jàkk di ko xool ba amatuñ seen sago. Kon loolu yóbbu na la, waaye ñi ngi dagg seen lor gi ñuy lor seen bopp yëguñ ko. Kon ndeke nit dana nekk ci lu koy lor te du ko xam. Ñooñu dañoo am fanaaw jeex tàkk lañ def. Ki nga xam ne kii damay sóobu. Sóobu ci yoon boo ànd ak li ñu tuddee wa man tawassala bi waasilin wasal wa man tawassala bi aksin fasal. Bu la Yàlla dimbalee nga ànd ak koo xam ne alim rabbaani yi la, maanaam nit koo xam ne nit Yàlla boo xam mën laa teg ci loxol suñu borom. Li nga naan li Sëñ Musaa Ka naan amaana kuñ naan la boromub gis la te fekk xor-xoral la, te fekk gumba la ko xor-xoral la. Njàccaar da lay womat ba teg la ci yonent, ba njàccaar da lay womat ba wan la yonent, mu wan la buur Yàlla ba dootoo wanent. Waaw. Daan ne nag daal di ci teg ne adwa ilallahi ala basira ji Yàlla wax ci Alxuraan mooy seede. Kon loolu lu leer la. Nit fekk amut kasfu bu leer naññ, boole kook am wusul ilallahi tabaraka wa taala ci maqaamam irshad, taniwu la ci suñu borom.
Ci maqaama.
Maqaamam irshad. Waaw, maanaam mag comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon nekkee ki mu doon. Ba pare di yare. Yar nit ñi di leen teg ci yoon. Yar bi mu leen di teg it du leen yar yaru bax kese, mais da leen yar yaru teg ci yoon. Mooy li mat lépp da koy def. Sariya si day mat, xaqiiqa bi mat, muy tasawuf bi. Dox bokk mat, yërmande mat. Ba noppi jëflante gu baax mooy koo jëflante da ngay jëflante mu jëflante gu rafet. Loolu Sëñ Tuubaa naan wajal saxirna yuwaqirul kabir, wajal kabirna yu'inu saxir, wajal xulubana ala tawat bila tanaasum wala taxaasum wala tabaaxudi wala tanaafurin wala tabaaxudin wala tanaafuri wala tanaafurin wala tadaaburin wala tabaaxudi wala tanaafurin wala taxaasumi xataa nasira muslimina xaasin wa muminin muxlisin saafin. Defe naa ne bu ma jaawalewut ci ñaari baat yooyu, noonu la ko sëñ bi waxee. Dafay wax sunu borom foofu di ñaan téere bi, xam nga mat la bu sifa la ko wax. Nee téere la boo xam ne day faj, waaye daf ne Yàlla defal samay ndaw, nañ yërëm samay mag, mag ñi respect ndaw yi, nañ respecté mag ñi, mag ñi yërëm ndaw ñi.
Tariqatu adabi rahmatu
saxiir kal ab wal ummi wa tawxiir. Waaw, xam nga loolu bu amee léegi day jeex. Mu daan ne wajal qulubana ala tawaddudi, na nga def suñu xol ñu soppante, bilaa tanaasuin wala taxasudi, buñ iñaanante, buñ xaroo, nga jëm fee di ŋaayoo, nga jëm fee ma jëm fee. Léegi nag bu ñu wala tanaafurin wala tabaaxudi, bu ñu foñante, bu ñu toogit di bañante, wala tadaaburin wala tabaaxudi, bu ñu door di settantal Ousseynou nii la def nangam ak nangam, wala tabaaxudi, buñ toogit di Waaw, jeex na nag.
Mooy defaru. Defaru.
Gis nga utammima makaarimal axlaaq.
Innama bu'istu li
Yooyu nag mooy jumtukaay, mooy matériel yi fi nekk tañ di ko jël di ko yëpp ci xolob jaam, di ci defar nit ki ba mu rafet. Waaye bala ngaa yëpp ci xol, faaw nga defar ko ba noppi. Nit boo ko mënta tàggale ak yu bon yam daan def, mënoo ko defar. Léegi nag li ñu seetlu suñu jamono léegi ji, ñi nga xam ne ñoo gën a bëgg a wax ni man gis naa Yàlla wala xam naa Yàlla wala nangam ki nangam, boo jaxasoo ñoom tuuti da ngay gis.
Mais lu yéeme la loolu.
Ba pare tamit dañuy làkkoo kilifa yu mag yi naan waa diw ne woon nañu daan def nangam, daan def nangam, waaye Daanaka fi ne lu ci ëpp dañ koy wax waaye loolu wérul. Saxut fenn.
Lu yéeme la. Maanaam ci kàllaama li ñuy wax jub na. Mais ci doxin daanaka day safaanoo.
Day ñaaw.
Waaw, day ñaaw.
Parce que dañoo xamut.
Parce que ak maanaam jikku sikk yi nga xam ne day ne ci nit yëpp day nekk si ñoom. Ba pare ñu ne yàgg nañ.
Ndax dañoo seggut.
Waaw.
Ñàkk segg gi mooy dañoo xamut lu bon, xamewuñ lu baax. Mooy boo jàngut, parce que balañ laa Sëñ Tuubaa dafa wax ne boo jógee bëgg a jëm ci Yàlla, bala nga dugg ci wàllu aqiiqa, nee na amal ab yóbbal. Yóbbal bi mooy na nga am, na nga géeju ci sariya, géeju ci xaqiiqa, soo ko mën a dem. Maanaam na nga am tawxiid bu mat sëkk.
Te li gën a
Soo tawxiidul, li nga waxoon lay jur. Mooy da ngay àgg fenn fi daan ne yaay Yàlla. Da ngay jaxasoo Yàlla ba dootoo ko mën a teqaleeti. Maanaam soo demee tuuti, li ma wax ni boo ko yëgee rek da nga daal tàmbale man àgg naa fi wala yëg naa ni wala maay nangam. Fekk
Est-ce que tamit loolu du problème mu sëriñ moo dub sëriñ?
Ah kay, moom la.
Waaw, parce que li chinois yi di wax rek, y a pas de mauvais élève, y a de mauvais professeur.
Lu wér.
Est-ce que tamit ñi nga xam ni ñoo leen di tarbiya, est-ce que mat nañ?
Déedéet. mat Na tarbiya dafa xaw manqué.
Nañ sëriñ. Sëriñ bu matul sëriñ, li muy yàq est-ce que ëppul li muy defar?
Ah, kay, Wér na.
Surtout ci wàllu tasawuf. Bu doon yeneen xam-xam yi sax, xam nga yeneen xam-xam yi dafa leer naññ. Waaw.
Al seyxul murabbi, seyxu taalim, seyxu taaliya, seyxu tasfiya, seyxu nangam. Nit ki moom dalay jàngal. Mën na laa jàngal ba noppi te du la tane sa borom. Parce que alxuraan da ngay gis ñi nga xam ne tubaab yi bi ñu bëggee dugg ci lislaam bëgg ko yàq, bi ñu tojee réew yi arab yeeg yu mel noonu ba coloniser leen, dañoo dem samp jël seen genn laxas ko ci université yi gën a mag. Asar yàqoon nañ ko fi. Dañ tàmbali bëgg dellusiwaat. Ba ñenn ñi ni ñu comprendre l'islam ba léegi dañ jàpp noonu mooy ne fekk l'islam duñu rax la. Mais mel ñu woon noonu. Ñoom bu njëkk bu ñu defaree nit ba defar ko ba bàyyi la, ci misaal mën nañ ko misaal suñu mag ñi fii. Boo xoolee ku mel ni Cheikh Omar Foutiyou, fan la cultivé woo, fan la ñemee, fan la jàngee nangam, am kuréel di atte, di def ay guerre sainte, di def nangam. Nga xool si laxay mare moom fi mu jaar. Nga xool Cheikhul Khadim moom itam fi mu jaar, fan la jaar ba sunu borom waajal ko ba Dafa yéeme.
Ñooñu ak a ñoo rafetoonu dox. Kenn mësu leen am foo leen di jamee.
Ba pare maanaam niñ taawoo Sénégal, fexe ba diine ji ñëw ñu accueillir diine ji, tëral diine ji ba nga xam ne ku judd ci réew mi dañ la jox da nga am turu jullit. Moom sénégalais moom gaawoo weddi Yàlla wala gaaw nangam du ko def. Ña en général danañ kaf, danañ fo bu nekkee ndaw, parce que dañuy jàpp ne ndaw wërta am diine. Fekk ne ndaw moo war a nekk nitu Yàlla pur. Parce que fi ne sëriñ su bëree bare bare yi ñuy wax nii, boo jàngee seeni taarix yow da ngay gis ne jamono yi yu ne boobu nga wax ak ñu mel noonu rek, bi ñuy nekk xale yu mel noonu, seen jaar-jaar boo ko liiree dafa lay neex. Da ngay gis ne ak lu mel ne bisul xaafi ñoom ak ñu mel noonu. Kenn ku ci ne ba ngay nekk ndaw, ñii dañu am sansul nekk seen baay, ñi am sansul nekk seen nijaay, ñii am sansul dem seen sëriñ far mos fa Yàlla. Ba li ñuy wax sawx boobu dal leen. Bi leen guu boobu dalee, mu doon pikir, nangootuñu ànd ak moom. Buñ koy jàng dañuy tumranke comme ndongo daara. Bés boo matee foo jaar ñu ne la ilimaan.
Nga dëgg de.
Kuy joxe biir màkk dala koy jox. Nit dina jël caabi kër may la. Nit dina jël soxna ne la am sama njaboot gi yow laa ci jublu. Parce que day dem ba wér. Nit buy soog a judd nekk jeune day feebar. Feebar parce que attaque yi nga xam ne da koy agressé sexuellement, nangam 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 yëpp da koy attaqué. Seytaane tamit comme dafa nekk sunu noonu te duñ ko teg bët, te mu waxoon Yàlla ne ko dinaa fexe ba ñu bëri dugg sawara. Moom tamit day ñëw nekk sa pegg. Sooy defaru, sooy poudre, sooy nangam, defal nii, defal naa, defal nangam, toujours mu ngi sa bëgg. Fekk nag ñu waxoon la ne la del jàng alxuraan, boo jàng xulaamu su fal xulaamu su naas, Yàlla di la raxasal yooyu. Ngay tudd Yàlla muy daw. Kenn moom nekk ca loola. Yow soo jógee yaa ngi ci boîte de nuit, yaa ngi ca nangam, yaa ngi ci jaxas, yaa ngi ci loola neex. Kenn moom jóg jaar yoon wee, su guddi jotee ma ngay jéem a jàpp, ma ngay naafila guddi, ma ngay def salaatu nabi, ma ngay def ay istixfaar, ma ngay toog di xalaat suñu borom bu ëllëgatee, ba dem ba àgg ci day jàpp ne suba lay faatu. Bu boobu fekk ne parce que ragal gi ngay ragal ni sa jëmm dafa wétlikoo ci àdduna, balaa jóge foofu bay duggaat ci beneen kii maraxala, parce que manzila la ay manazila lay nekk. Yaa ngi dox di wàcc di demaat dem yàgg boobu balaa nekk maqaama ci yow nga miin ko, da ngay dem bu wut da ngay gën, parce que seytaan da lay tërëxib, da lay ragalloo. Léegi soo amul kii da ngay daw. Beneen bi ci des mooy àdduna naan la ah soo jàppee Yàlla tardé, lii raw na, lii raw na la, te fekk ne di soo ko fa bàyyee boo demee ba mu yàgg àdduna ji nga bàyyi woon mooy wëlbatiku nag jox lay teraanga.
Waaw, mooy bëri nañu dem bay waaj a yegg dëpp.
Dëpp.
Ngir ragal a ñàkk àdduna.
Looloo koy waral.
Waaw.
Parce que àdduna dafa yor ay koomam, yor ay neex-neex itam, yor ay yëfam. Waaye xoolal fi mu nekk tey, boo demoon dëkk yi, dëkk sëriñ si nga dem, boo doon jub tey ji Touba. Ñun la borom dëkk ba mu fi sanc boobu dara néew fi. Dara néew fi maanaam. Ban dëkk ci Sénégal nga fi gis bu mel noonu? Amul, xam nga.
Dëgg la.
Benn dëkk bu toll noonu, exemple la wax.
Exemple.
Bu toll noonu te boromam Waxuma loolu, mais daf ci def ak jotadi. Jàng ba noppi nekk ci loxoy ay noonam. Ñu yóbbu ko fu ne ci àdduna, def ak moom lu ne ba mënul luñ ko dara dara dara. Ñu ñëw ne xam naa dana faatu, nañ ko fi bàyyi rek, def ko résidence surveillée di ko xool. Yóbbu ko ci naar yi, ba mu demee far mu commencé naar yi di jébbalu ci moom. Parce que kooku day nitu Yàlla. Du nitu Yàlla caaxaan yi. Nitu Yàlla pire koo xam ne jaaxal jaawalewul sama kojj ak buñ boo xam.
Jaawalewul pomme de terre ak Angleterre.
Ak Angleterre.
Fannaaw ñu del si ci tuuti. Comme mooy thème bi ak baqaaw ci la ñuy daanele. Xam naa waxtu wi li ci des warta bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a yegg ñëpp ci Yàlla. Te kenn mësu koo gis mu def lu ñaaw. Kenn mësu ko gis mu wax lu ñaaw. Ñiy wax waxu fannaaw ñu ci baari dañ leen di gis léegi-léeg, ndax fannaaw mooy jeex ci Yàlla. Ku jeex ci Yàlla, man dama jàpp ni am nga wusul. Wusul ku ko am waratoo def lu nakari sa borom. Damay waxtaan ak borom xam-xam bu mag, mu ne ma Abdallah Fahmi, mu ne ma ijtihaad boobu ñuy wax mooy ida jeex ci Yàlla dem ba doon borom bi. Ijtihaad, nit ñi dañuy juum. Mais loolu mooy nga dem ba sa nammeel dëppoo ak nammeelu borom bi. Li Yàlla bëgg ngay bëgg, li Yàlla bañ ngay bañ. Mooy li Sëñ Tuubaa ne bëgguma lu dul li Yàlla bëgg, li ma bëgg it la Yàlla bëgg. Je ne veux que ce que veut Allah et ce que je veux Allah le veut. Maanaam bëgg-bëggam day dëpp bëgg-bëggu Yàlla. Man dama jàpp ni loolu mooy loolu doy na sëkk ci tiitar ku ne bëgg nga sa borom, doy na sëkk ci tiitar ku ne yaa ngi wut Yàlla. Nga dem ba li Yàlla bëgg rek nga bëgg ko, li Yàlla bañ nga bañ ko. Bu boobaa kenn du am fu mu la jame. Te loolu daanaka dafa tumuranke. Li ngay wax ne nit dina la te xam naa Yàlla, yegg naa ci Yàlla, te su jëfee yow mi nga xam ne demoo ci Yàlla sax doo ko naw. Dafa bari lool.
Foofu ay sew sew la yoo xam ne boo gisee ñu wax isirtiyaadu mal irsaadu xabla ma min jalibaati xururin ma shaqawat, texee di lay indi ci nit ki. Ak waru mooy war sa bopp, war ñi nga àndal. Ndax àdduna dong tax ak wut mbooloo. Parce que buñ taxawante alxuraan Yàlla toog. Parce que loolu yëpp pexe yi am yëpp mooy sunu borom dafa digle ndigleem yi ba pare làqu nit ñi gisuñ ko. Bu la nit ki wax def lu baax sax da nga naan su mënoon laa soo ne Yàlla, xam nga soo dee Yàlla tawale xale ñëw na fi. Waxaalu arina Allaha jahran faxaalu arina Allaha jahratan ñëw na ci alxuraan, wan ñu Yàlla ñu di ko teg bët, soo ñu wanul Yàlla duñ ko kii. Yonent bi mu dikkee la ko Yàlla ne ko yii Moussa fekkoon na ko fi, bu mu lay tardeel ay wan Yàlla ak yaa nga xam nga luy baax mooy tege ci yoon yi di def lu baax di tege lu bon. Jub.
Jub.
Moo tax Sëriñ Tuubaa ne karaama bi gën a am solo mooy jaar ci yoonu njub. Salafis yi nga doon wax. Ah kay dañoo jàngut, jànguñu Ibnu Taymiya. Gis nga Ibnu Taymiya mii dañ koy tuumaal rek. Mën naa léegi suba fii nga invité fi nit mu ñëw toog, ñu dem xool li mu wax moom ci fanaaw. Moom wax na ci fanaaw, wax na ci fanaaw laa la wax di wax ci baqaaw. Taalibeem bu mag boobu ñuy wax imam Ibnu Xayyim, kii nu mu tuddati, waaw. Bind na bind ci siraaj. Tey boo demee leeral na ci baqaaw ak fanaaw ak lu bare lu jeex. Tey ci suba gi maa ngi ko liir. Xam nga ñàkk a jàng ak beneen bi ci mooy jékkuwoo thème bi wala jékkuwoo boog matière bi du sa matière.
Kañaan dab la.
Loolu la Sëñ Tuubaa wax.
Ca Masalik.
Sëñ Tuubaa nee na bëri na ñoo xam ne tayal ci yoonu Yàlla. Ñi ci des iñaan a tax. Parce que am na ñii raw nañ leen ba pare. Ñi ci des réere ko. Waaye réere nañ lu am solo.
Oh.
Ndax moom mooy rafetal.
Yóbbal.
Léegi nag ki nga xam ne dafa def fanaaw daa ne man jeex naa ci Yàlla. Yow bi nga jeexee ci Yàlla dalaa jural di def lu bon lépp. Daan ne léegi sama doom sax bu ma neexee takk ko parce que damaa jaxasoo ak Yàlla. Sama rakk bu ma neexee takk ko ndax damaa jax, ndax amatuma bàkkaar.
Yonent bi gënoon a jeex ñëpp ci Yàlla doxewu.
Léegi foofu day nasaxal sariya, maanaam sariya dootul am. Léegi kon yow li ngay li laa ilaaha illallaah bi nga téye di ko wax sax waratoo ko wax, parce que laa ilaaha illallaah jumtukaay alxuraan la, baatu alxuraan la.
Dëgg la.
Parce que laa ilaaha amul ci yeneen téere yi.
Alxuraan a dige bàyyi tere.
Waaw, ba pare nga ne alxuraan journal la. Jeex na, nga ne alxuraan journal la.
Lan mooy baqaaw?
Albaqaaw nag mooy yii la dal yépp la dalee. Lii tax nga ànd ak sa sago mooy nit ki bi mu dem dox na ci sunu borom wàcc àdduna ba àdduna desetu ci dara, ak des benn cirub àdduna desetu ko ngir li mu nekk ci biir ndigal sunu borom yi. Kon loolu def na fanaaw. Waaye bi mu nekkee ci biir ndigal sunu borom yi ba àgg ci sunu borom dëgg, Ba sunu borom tàmbali ko di ko wan ay secret ay mbóot ba yu bari, nit ñi nangul ko lu bari, sunu borom defal ko ko. Dafa dellu siwaat ak sagom. Ba xaw dañuy wax ne albaqaa bi saat, albaqaa bi sifa, wal baqaa bil amal. Fa am Mooy baqaaw boo xam ne bii nit ki da ngay dégg ñu ne sunu borom ngay wut Yàlla yow.
Mooy lan ak lan?
Yàlla amatu yoon bu fa jëm, amu dara. Nga dem ba sunu borom àggale la ci moom. Nga fàttaliku ba nga jógee di dox jëm ci Yàlla. Mais mel ni tukki woon nga.
Cam.
Mais tukki amul njariñ boo dellu si wut.
Dëgg la.
Ka tukki di wut teraanga ji mu yónnee ay dëkkam. Dañ naa tukki de neex na, dem état neex na, waaye balaa neex dëgg da ngaa dellu si di sol yére yu rafet, yor kër gu rafet.
Tabax.
Moo tax nit ñi xemeem. Ki dox dem ci Yàlla ba jeex ca takk. Kon mel na ni ko tukki. Ki dellu siwaat nag ci kër gi mel ni nit ñi di waxaat ak ñoom, kooku mooy albaqaaw.
Cam.
Ku la gën a niroog nit ñi nag.
Est-ce que
Ku la gën a niroog doomu aadama yi nag, kooku moo la gën a dund ci baqaaw. Albaqaaw bi saat, albaqaaw bi sifa, albaqaaw mooy nit ki li Yàlla wax ne man maay yërmande, man maay ñëwent, man maay mbaax, man maay naan comme asmaullahi l husna yi, muy si melokaani sunu borom yi. Léegi kee ba mu àggee fekk def na taxliya, sunu borom da ko cee woddu, dafa woddoo melokaan yooyu ba nga xam ne reyu melantaan sax du ko def, du jaar ci xobu garab dagg ko. Suñu dëggoon tey jii dana taxaw jégalu la, du la tooñ, du la tooñ sa jëmm, du tooñ sa doom, du tooñ sa soxna, du def dara. Waaye àgg na ci sunu borom àgg goo xam ne bu ko defoon sax Yàlla du ko topp. Waaye mu dellu si waat xam ne nit ñi dees leen di dimbale, mu leen jàngal nag, di leen wan nag moom ni Yàlla mel. Kooku ki gën a mat mooy rasul.
Doon l'exemple parfait.
Parfait.
Le modèle parfait. Siraj Munir.
Mu ngoog nekk siraajan munira.
Fannaaw mooy jeex ci Yàlla, dem ci Yàlla ba jeex ci. Baqaaw mooy delsi ci nit ñi.
Mooy dellusiwaat.
Amal leen njariñ.
Amal leen njariñ, di leen jariñ, di leen xamal li nga jëlee ci Yàlla.
Moom la René Guénon di wax ascension verticale, réalisation ascendante, réalisation descendante. Yéeg ak wàccaat. Fannaaw mooy xamoon nga. Baqaaw mooy ximmaliku nga. Yaa ngeeg sa xel, xam nga fi nga jaaroon, yaa ngi fay jaare nit ñi, yaa ngi leen di laaya mbir.
Te xam ko la koy indi.
Waaw.
Mooy sukru. Ki def fanaaw dafa yomb a def sukru. Maanaam ki jeex ci Yàlla, lam fa fekk.
Waaw.
Day màndi ci Yàlla ba dootu xam fu mu nekk, kooku amul njariñ. Sunu borom mën na ko jégal ba du ko topp ay atte.
Waaw.
Waaye nga xam ne mooy sukru boobu. Waaye ki nga xam ne dafa def baqaaw moom.
Waaw.
Moom dafa wér.
Waaw.
Dafa wér ci wet yëpp. Fi ne kii moo gën a mat kee.
Kii da ki xam ki ximmalikoo la mën.
Ki ximaliku ko man.
Fuuf.
Waaw, léegi nag ki nga xam ne moom dafa ximaliku mooy asaaxi. Mooy ki nga xam ne moom dafa dem ba nekk ba mandité mi wuri. Soo ko waxee fi nii am na ci yoo xam ne bu ko xoolaatee ne doon nga def ni, doon nga def naa, doon nga wax nangam, day rus.
Waxtu Oh là là, fi mu neexee la jeexee.
mën na caa jaar sax dootu ko defati. Ah. Waaw.
Sant nañ la. Gërëm nañ la.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay jox nga wax sa kàddu yu mujj.
Xanaa di la sant bu baax bi ñu may occasion ñu mën a jàngale xëy na yi nga xam ne Yàlla dogal na xam nañ ko. Di ko séddoo ak yow. Beneen bi ci des it di rafetlu sa liggéey comme niñ ko waxee woon, di gërëm tamit waa télé bi, di jox message jeunesse bi. Di leen xamal ne Yàlla mooy seen xarit. Yàlla mi leen bind sànq leen taxul mu indi leen fi. Jamono bu méttee nañ jëm ci sunu borom. Suñ jëmee ci Yàlla, Yàlla fat leen. Dañoo bàyyi Yàlla moo tax, te Yàlla moom kërug àdduna, te Yàlla bu bàyyee kërug àdduna, kërug àdduna wéetum ranke. Amul kenn ku mën lenn ci Yàlla. Ku la ñàkk a mën a tee dugg ci bàmmeel, mun laa ñàkk te dajeek sa borom. Ku war a dajeek sa borom da ngay fàggu. Loolu daal laa leen di envoyé message, di xam ne buñ leen di yóbbaaleeti. Nit ku baax de su ko wàlli bañ dafay am bañum rus. Nañ jëlaat baat yooyu delloo siwaat ko. Suñ baat yu rafet yeeg yëpp sax yi ñu daan yare ñàkk nañ ko, ndax télévision yeeg yenn xale animateurs yi nga xam ne tabarkal niñ xam ne nit kuñ yarul nga bëgg a yare. Adduna deesu ko roy, dees koy roy ci nit ko ku la tane sa diggante ak sa borom, mais deesu ko roy koo xam ne ki tane wala.
Sëñ Xaadim, sant nañ la, gërëm nañ la.
Tabarkal.
Waxtu wi jot na. Ñu ngi gërëm téléspectateurs yi, di ñaan Yàlla lii ñu fi waxtaanee, Yàlla defal ñu ak dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.